Transité ak woy boobu nga xamee ni actuellement mu ngi toj dëkk bi, auto pip pip chauffeur arrête, ñu dem seeti As Ndaw bëlëb Ndukumaan ajot Ndey Diouf mu Serigne Fallou Exidex moo ñu fekk si tey ci yeewu leen bi, ànd ak rakam doomam di Ndiolé. Ndiolé tamit actuellement mu ngi def Feu et Flamme ak li mu mujjee génne clip bi original, sañse yi original, mu def ci lu exceptionnel loo xamee ni ci kanam dinañu ko woyal. Mais d'abord dañuy nuyu ajot Ndey Diouf mu Serigne Fallou, am mbégte dalal la fii ci plateau bi. Sànq ba tey nag ñoom ñu ngi làkk ay tubaab te comprendre li ñuy wax, mais ñun géwél yi suñu yoon nekku ci.
Waxuma la dara waaye sama bopp baa ngi doon métti sax. Maa dañ kumpa bëgg a xam li ñu wax ñàkk jàng.
Wallaay
Sama papa tooñ na ma au nom de Dieu.
au nom de Dieu.
Vraiment, c'est pas direct, dara dara mënu ma ko ci wax.
Mais après Ndiolé mun na la ko tekkil, parce que Ndiolé moom jàng na moom.
Waaw, après Ndiolé ti ma waaw, il faut Ndiolé il m'a aidé, il a aidé ton tata.
Waaw, Ndiolé. Mais est-ce que xam nga ne Ndiolé day làkk anglais, day làkk français, lépp lay làkk.
Maa ko gën a dégg anglais.
Non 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 non, Ndiolé.
Give me money.
Ah, yow nag fi nga li nga jàng a baax nag yow. Yow li nga jàng rek a baax.
Please, please give me money. Benn anglais bu mu doon woy ca dëkk bu ñox sayaatal, mu ne pat rek, ma ne ko yow gone gii doom ni ñu waxee may ma xaalis, kii xamul may.
Ah.
Oui, soo de
Mu ne ma give me money, ma ne ko si monsieur, please give me money.
monsieur.
Maa sonn ca booba, give me money kay géwél yëpp a ko xam.
Voilà, Ndiolé man maa ko fekk ab baana baana la boo xamante ni biir Amérique, biir Atlanta.
Dafa bëri jom, dafa bëri jom.
Ñu ngi lay nuyu bu baax Adjot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, kontaan ci teewaay bi tey ci yeewu leen bi.
Man maa ngi leen di fay, sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Fallou Mbacke sama sang ba, di nuyu xale yi plateau bi yëpp, maa ngi leen di nuyu Pape Cheikh, di kontaan torop ci invitation bi, di bég jaw jàkkaarloog sama doom ji nag Balla ma daawul, di ko ñaanal Yàlla carrière am yegg, mooy li nga wax léegi rek ci lu bees li mu génne, yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Amin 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 amin.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax rek, di ñëw rek di jàkkaarloog yi, ndax ñun fii la ñu wër, te Ndeye Diouf moom xam nga Pape Cheikh lay wër, mooy doomam, mooy xaritam, yàgg na.
Wallahi waaw, parce que yaa ma yar loolu dootuñu ci ñëwaat. Yaa ngi jëm suba Poroxaan déjà, bu Poroxaan gi weesoo yaa ngi jëm ci sa màggalu sëriñ bi di Sëriñ Fàllu. Loolu moo tax tey nga ni da ngay bàyyi lépp ñëw, parce que clip bi nga ko génnee ak léegi quand même gis nga sénégalais yi niñ ci mel.
Clip bi Pape Cheikh, xam nga oto pipip li tax bu ma yóbbu ba sori, sama yaay moo ko woyoon sama papa. Oto pipip chauffeur kaay yóbbaale ma maabo, bàyyi ndey ma ca taar ba namm naa ko, ma jël ko woyaat ko, looloo tax woy bi sori ci man.
Ah, sa yaay moo ko no seeti kan
Moom waaw, mooy oto pipip sama waaw.
Idda ko kan moo ko woyoon? Abdou Diouf moo ko woyoon.
Xam nga danga xoola, waaw, sama papa,
Sa yaay ko woyoon sa pap, loolu dafa neex.
Génne sama yaay sama papa ci wax ji.
waaw, fu mu jaar dugal leen ci.
Waaw.
Waaye woy bi woy bu yàgg la, woy bee ma mag, ndax biñ koy woy boobu maa ngi bootu, sama yaay woyal ko sama papa. Kon waaw, yow yooyu nga ci yokk yëpp, maa ngi bootu daal laa la wax, bu ma ci taawil ndax man xale bi ngay
Ah, daf la bootoon di ko woyal sa pap. Yooyu dafa neex.
Feneen la koy yóbbu.
ah da koy yóbbu.
Pape Doudou Ndeye Diouf nettali na lu neex. Dëgg la de, xale yi sëyatuñu
Waaw
Nu mu ko doon wooyee?
naan ay parité, alors que bu njëkkoon suñu yaay yi dañu daan boot di woy suñu papa yi.
waaw, di woy suñu papa yi oto pipip kaay yóbbaale ma maam,
Oto pip pip.
Nañ ñu woyal.
bàyyi ndey ma ca taar ba namm naa ko, looloo indi oto pipip. Kon ñu wax rek comme Poroxaan gi nga wax, dëkkum soxna Jaara ba, ñu di ko waajal, di nuyuwaale soxna Bali Muntaxa, yal na yen bi yëpp oyof ci moom.
Soxna Bali Muntaxa, yaayu Njole.
Waaw, di waaj nag màggaluk Sëriñ Fàllu gi, xam ne ñun ku ñu tudd rek Sëriñ Fàllu ngay tudd.
Wallahi wallahi wallahi.
Suñu mbég mi yëpp Sëriñ Fàllu la, la ma ko waxoon ne ko coow li ñuy coow Sëriñ Fàllu la, mbég mi ñuy bég Sëriñ Fàllu la, bisam bi teru te amuñu dara lu ëpp ñun bisu Sëriñ Fàllu bi. Kon ñuy ñaan Yàlla, yal nañ dem ci baa étage yi ñuy dëkkee, 4x4 yi ñuy dawal, lépp Sëriñ Fàllu la,
Sañse yi ñuy sañseek, woy yu neex yi ñuy génneek, émission yu neex yi ñuy def ak ceenu ngalam yi ngay takk ak yëpp Sëñ Fallou.
yépp Sëriñ Fàllu la. Te pourtant bañ koy wax wax ju rëy jooju yii ñu wax sax amuñ ko woon, waaye moom dafa ragal bor.
Wallahi wallahi wallahi, daa ragal bor.
Ba ma ko wéyee dama ko poñe fekk ko ci sama saal ba ca fa ma lu yewoon, ne ko yii ma la wax nag aw ma ci dara.
Fan Grand Yoff ci sa koñ bu ruqe ba.
Grand Yoff, ne ko état, waaw, ca rubu ruqe ba, ne ko état si ñu dëkkee aw ma ko, dama laa sagal. 4x4 yi dawalu ma ci, visa yi aw ma ko, dama laa sagal rek Mbàkke, boo yeboon ak yii nga lijjanti ko.
Waaw, te Sëñ Fallou ñamewul bor.
Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke ak ragal bor yooyu yëpp macha allah indi na ko.
Wallahi, macha allah macha allah, dëgg la de, dëgg la de.
Kon kooku am na fu ñu jaar ak moom. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Koñ bu ruqe ba nag loo ko ca tuddee, ñu ngi lay déglu ñoom waa koñ bu ruqe ba.
Amin amin amin. Deetu moo dëkkoon koñ, mooy koñ yooyu nga xamante ni palanteer bi laa wax de.
Waaw
Yow boo tëddee sa palanteer, nit ki dox ci mbedd bi ay tànkam.
Waaw, xam naa li ngay wax.
Xaw ma nan laa ko mën a comprendre nga lu may wax.
waaw, parce que ndox mi doon dugg ñu yéegal ko.
Léegi nawet doo bëgg a seeti Ndey Diouf, ndax booy dem
Mukk.
Ay pono
Da nga yóbbaale sa kii li tax xale du lab, nu mu tudd, da nga yóbbaale sa gilet de sauvetage.
Di fee.
Seeti.
Waaw, waaye heure bu ma déggee rek sama gone yi ca koñ ba ñëw jàppale ma sees yi, tegal ma ko ci kaw mool yi. Ah, sant rek, sant
Waaw, sant Yàlla de, sant Yàlla de. Ndiolé, yow tamit am na foo jaar ak sëñ Fallou sa sëriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Pape Cheikh, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant sama ñaari waajur. Di sant Sénégal gépp. Tande Diouf, comme ni mu ko waxee rek, màggaluk Soxna Jaara gi, te man dama am Soxna Jaara fabu na ba dem. Waaw, man Waaw, maam Soxna Jaara moom dem na, moom fabu na moom ba dem.
Jaara dem na.
Waaw, moom du ko rate. Tabarkàlla, bu nu paree ñi ngi jëm ci màggaluk sëñ Fallou gi. Te Fallou bu sa baara mi ci kaddu gi, Basiru Faatu Mudu Mamour Mourtala Mbiye Daam.
Eh waay.
Seex Bamba saf na soroor yi dem bàyyi fi Moustapha Sëriñ Falli loo ko yeggale. Xam nga lu waaye jaayante te jaayante woog Sëriñ Bamba rek, tabarkàlla, perte nga.
Dëgg la.
Sama yaay dañu daan ànd di dem ay programme. Mu naan ma njoletaal ñetti fan yi laa baan ku ko xañ sa ndey mën na ko rey nga ko. Mu ne màggal ak Tuubaa murit bu ko tardé mën na ko tardé nga. Mu ne ma gàmmuk Tiwaawan, waaw, gàmmuk Tiwaawan tijaan bu ko tardé ma ne ko tardé nga. Mu ne ma waaye ñetti fanu laabaan ma ne ko xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko. Kon nag tubaarkàlla Pape Cheikh, di kontaan ci invitation bi. Di la namm loolu nag, ndax yow dangaa bokk ci ñun.
Dëgg la.
Dinañ nu woo fu ne waaye dañ lay namm. Te dañuy bëgg a toog ak yow. Lii nu la def ci télé bi muy sa yen, yàlla na oyof ci sa kaw.
Amiin, amiin.
Te yàlla nay sëñ njiglaay ba yeneen topp ci. May nuyu ñëpp. Exaedex sama xarit.
Sa xarit.
Waaw, dégg naa démb li mu wax. Ak sama xarit baa ngi nii, Kiara. Tubaarkàlla, sama jeeg bu baax ba Kiara dara. Tubaar kenn du moom. Bisu sama xaritu xol bi nga xam ne jamaan waar nu mu tuddati?
Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye. Ndey Diouf nag sama papa koy denc, moo tax mu bëgg ma loolu nag.
Ah.
Ah, yow tamit.
Kon yow maag yow ñoo bokk.
Sama doom ji, doom ji, doom ji, da ngaa xam lu ko waral. Ah, sama papa.
Mais nu mu demee noonu?
Sama papa garaaw. Sama papa garaaw. Muy sama yaay nag, wax dëgg Yàlla. Dama ko bëgg ci benn côté ndax dafa bëgg sama yaay. Waaw, fu mu ko fekk da koy sagal ci géew.
Aïda Ndiaye Touba loolu la mérité.
Waaw, bu ñëwee danaa ma Ndey Juuf Ndey Juuf fooy na ma tey jole.
icône la.
Te man ku bëgg sama yaay ma bëgg la, ndax ku xeeb sa nawle gis ku la gën fuuf te fonk nawleem.
Nawleem, dëgg la.
Kon boo sagalee sama yaay, yow fu ma la fekk maman dama lay jox sa cër. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Pape Cheikh, di la wax ne la namm naa la, waaye tey la tey.
De jeex na, dañu fas yéene waxtaan ci sa ay projet ci suba gi, puisque fii ngay ndekkee ci Télévision Futurs Médias. Mais ñu njëkkee ak Adjot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou balaa xat clip bi génn Exidex, ñu gis ko mu nettali ñu histoire bi. Mais Ndeye Diouf bëri lool ay projet, bokk ci woykat yi nga xam ne ni yamaliwuñu rek traditionnel bi fii Sénégal, Amérique, Europe, état boo dem wala dëkk boo dem, Ndeye Diouf mu ngi jéem pour promouvoir ngoyaan, musique traditionnelle bu Sénégal.
Exactement Pape Cheikh, donc moom déjà comme ni ma ko waxee rek tàmbali nekk na musique boo xamante ne musique bu complexe la. Déjà Sénégal yi rek, déjà dans toute sa diversité ñëpp ko dégg, mais boo ko bëggee yóbbu sur le plan international aussi dafa laaj liggéey bu bari. Moom amuñu fayam parce que Amérique bu fa dem yóbbu fa ngoyaan, nga dem France yóbbu fa ngoyaan, yóbbu ko Italie, et cetera et cetera. Loolu rek dafay yóbbu suñu culture parce que ngoyaan dafa fees dell ak culture Sénégalais foo ko lambee nag, muy sabar bi, muy tama bi, muy xalam bi, ah donc muy voix yi, leket bi et tout ça, loolu rek dafay wane suñu fierté.
Dëgg la.
Mais man fi ma ko bëgg interpeller rek tey moom mooy est-ce que tey sa xel dal na ci révélation yi, maanaam xale yi nekk ci ginnaaw, est-ce que gis nga ne daal li ñu leen daal bàyyee mooy mbayaan bi, ñoom commencé nañ ci daal définitivement?
Ndax ngoyaan baa ngi dox?
Waaw, ndax mi ngi dox.
Ngoyaan baa ngi dox, ndax li tax ngoyaan baa ngi dox mooy may nuyuwaale sama tante mi nga xam ne gis nga ko léegi ci clip bi, muy Ami Socé.
Ami Socé, ndeysaan.
Mu tonton Malick Socé mi nga xam ne moo may xalamal, jàppale ma lool, di sama nijaay. Mu ngi Dakar di def li mu war a def, ku ko woo mu ñëw. Xadi Mbuub ngoyaan gis ngeen ko fu nekk, moom itam yóbbu na fa ngoyaan bi di ko tëgg fu nekk ba nit ñi bëgg ko. Ak ñi ñu fi jiitu ak ñi nga xam ne ku ci mel ni Aji Sali Mbay, sama maam ji Sey Basi Dieng.
Sali Mbaye Sey Basi.
Seyna bu ñang, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Ñooñu ñëpp ak sama ñoom yaay Kumba Sekk mi nga xam ne moo njëkk a woy Ndaameloo Siré, ak Ndey Sekk Ndaameloo mi ko woyaat. Ñooñu ñëpp ñu ngi Dakar di bay seen waar ci ngoyaan bi. Yaakaar naa ne daal day dem ba ci kanam. Man fan yi rek génne naa ci benn boo xam ne Ak leket kese la.
Gis nañ ko, gis nañ ko.
Kon ñu ngi gëstu, ndax boo tukki jee da ngay xam ne leket gi day toj réew mi, ndax tubaab yi leket gi daf leen di jaaxal. Nga téye leket di ci tëgg, di wëyal sa bopp. Aar la. Te ñun Sénégal amuñu lu gën a foor aar. Kon ñu ngi ci sant bu baax, te ñi topp ci suñ ginnaaw tam ak ñi ñu fekkanteel maase ak ñoom jamono, ñu ngi ciy bay seen waar.
Dafa am question boo xam ne keroog maa ngi koy laaj Fatou Guewel, te loolu dama koy waxtaane souvent ci muy Ndeye Diouf, muy Kiné Lam, muy Fatou Guewel. C'est vrai que bokk ngeen ci rare artistes yi, rare diva yuy sortir du lot pour di jaay album international. Comme boo demee Mali par exemple, di nga gis ku mel ni Oumou Sangaré par exemple, day def ay album international. Ku mel ni Kandia Kouyaté, c'est vrai que toog na, mais ci ay jamonoom daan na def ay CD international, liggéey ak ay maison de disque. Yéen, lu tax du ngeen dox ci loolu?
De bëgg naa ko ma ci jàppale, te yow laa ko teg sa loxo.
Teg ko ni kat sëñ Fallou.
Nga jàpp ci na sëñ Fallou sax moom, sëñ Fallou kay moom lépp moo ko yor, waaye.
Non, parce que imagine l'album international boo xamante ne leket la, parce que ñoom maliens yi noonu la ñuy def d'habitude.
Man Leket bi ma njëkk a génne international la, ndax dem na fu nekk. Ndax man jox nañ ma ci benn kii boo xam ne mas naa la koy.
Waaw, raaye bu ñu la joxoon, waaw, décoration.
décoration Dañ ma ko joxe woon New York, te xalam ak leket boobu moo taxoon ñu jox ma ko. Moo tax nag moom laa gën a fonk samay wéy bi, xalam ak leket. Ndax ñu bare bare, surtout Saalum Saalum yi. Te ngoyaan dafa dem léegi ba ñëpp ko bëgg. Fu nekk la ñuy tëggi ngoyaan bi, ci xew yi, ci ngénte yi dañuy jël. Man kenn bu jot daanaka ñu ngi tëgg ci programme yi. Ba bërki démb maag Aja Ayda Njaay mu baax mi njole yaayam di wax. Ñoo nekk fële ca cité nu mu tuddati sax, tey rek lañ may rey de.
Foofu rek.
Ca xew bu rëy ba rek.
Ca xew Ca Almadi rek.
tey boobu xew.
Ca yoonu aéroport rek. Cité Biagui.
Cité Biagui.
Waaw, Ñëw naa ca sa géer ga.
te sama kër géer ga.
Ca Fatou aji Fatou Mbow mu baax mi yenn fa tëggal doomam ñu ngoyaan cité Biagui yëpp génn. Kon ngoyaan bi ñu ngi ciy gis suñu bopp daal, ñu ngi sant bu baax.
Loolu moom xam naa nañ ci kontaan, parce que album international, c'est pas facile déjà am producteur yu mel noonu, mais c'est bon que xale yi xam loolu. Donc ñun aussi te dañuy bëgg xam tamit, est-ce que yaa ngi préparé ay daje, maanaam yow ci ngoyaan ak kenn ku nekk ci mbalax bi ngeen def duo pour ñu mën a mu fekk si la ci ngoyaan bi?
Waaw, loolu
Parce que d'habitude yéenay gën a dem fekki leen, mais gars yi duñu leen di fekk si.
Du ñu fekk si, waaye ñu ngi xalaat pour nit ñi ñëw, parce que nit ku nekk am nga ay soppe, am nga ay fans, te itam yaakaar nañu ne am na dina am benn bis ñuy diwoo ak même sama doom ju baax ji mën nañu def ngoyaan mu dugg ci taasu. Te loolu yëpp day tax mu gën a jëm ci kanam, ndax moom lu bari dañuy dajee États-Unis, bokk ay kii fu ñu dajee Guèye Ndioro Balla ak ma daawur daf naan maman Ndeye Diouf mooy animé ba pare ma door a animé, xëccoo woo kenn ak dara. Xale bu baax nga, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yeggale sa carrière. Waaye loolu ngay wax, am nañ ci xalaat boo xam ne yaakaar nañu ne surtout nag li nga xam ne mooy ngoyaan bi, yaakaar nañu ndaxte acoustique la. Fu nekk la mën a dem, ku nekk ko mën a déglu.
Dëgg la de, acoustique u Sénégal la.
Acoustique u Sénégal la. Da ngay gis sëriñ bu toog ci saalam, ñu teg xalam ak leket di ko def, mu toog ak njabootam di ko seetaan. Ndax li muy déglu xalam la ak leket. Ma ciy ziyaare waale sama sang bi, sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq, ku ma bëgg lool ngir bàyyam bu baax ba sëriñ Fàllu. Kon ñu koy ñaanal Yàlla màggal gi daal fekk ñu ci jàmm te ñu gis jàmm.
Amiin.
Et puis pour confirmer li mu wax, acoustique, ñoom ñooy def acoustique, parce que ñu bëri dañuy génnee album acoustique ne acoustique la, du acoustique. Musique acoustique moom mooy instrument bu ñu branché wul. Lépp lu ñu amul branché wul rek acoustique la.
Ah, xaw ma ko.
Mais lu ñu xas ba branché rek dootul acoustique. Donc loolu il faut que nit ñi xam ko. Dañuy def erreur jël benn guitare, piano, ne album acoustique laa génne. C'est pas un album acoustique.
Du acoustique.
Acoustique mooy loo xamante ne branché wuñu ko. Kenn électrifié wu ko. Donc noonu lañ koy jouer noonu. Donc leket lañ koy jouer et tout ça là. Donc ñii album acoustique mën nañu wax ne moom la ñuy def. Loolu mooy seen kii, acoustique pure la ñuy def. Mais après remercier leen aussi. Di wax ñaax sénégalais yi tamit ñu jàng woy ci technique u musique yi mel nii, parce que jafe na. Parce que way heure yoo xamante ne da ngay toog di tëgg di ko way, c'est pas donné à n'importe qui. Bëri na ay techniques yu nekk ci biir yoo xam ne bu ko xale yi gëstoo, dana leen mën a dimbali ci musique moderne bi, ndax mag ñi tey yor mbalax mi, li leen jàppale mooy dañu waaw kay mooy dañu jaar ci musique folk yi, musique acoustique ba pare, jaar ci kora, xalam, balafon ba pare soog a ñëw ci mbalax bi.
Voilà, mu ngoog. Ajot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, ñu gis itam ni saa yoo wootee Théâtre national Daniel Sorano mu neex, Ba bu mujj bi ñu bëri ngi doon kaas naan jot na Ndeye Diouf gën a yaatal. Man li may tontu tout le temps rek mooy Ndeye Diouf dafa bëgg lu authentique. Ndorteel gi ci sa carrière, Sorano dafa jouer lu am solo ci fi nga jaar ba fi nga yegg si, moo tax doo bàyyi saal yu mel noonu. Bu dul anniversaire, bu dul xew, bu dul tournée internationale, du ñu leen di gis wala du ñu gis ku mel ni yow ngay tëgg ci bërëb, nit ñi ak sa fans yi di ñëw di béggee ci musique bi ngay def. Lu tax loolu?
Waaw Pape Cheikh, toujours ñu proposé ma ko nag, waaye man comme li nga wax ci Sorano. Sorano bu ñu anniversaire fa la ñuy dem. Mu fees te sama maam nee na li ngay def mu jig la te doo ci sonn.
Bu ko yàq.
Say billet day génn nga jaay ko ci sa teeyug bakkan.
Dëgg la de.
Doo ci sonn, doo ci wuti kaat, doo ci fatt say bokk, doo ci duggi oto. Xam nga woote foo xam ne stressé.
Xale bi de Grand Théâtre la jëm moom.
Yan waaw, man ba tey sama anniversaire bi passé, sama benn géer maa ngi koy nuyu, Alaaji Yaasin, daf ma ne ndey Grand Théâtre laa la bëgg a fayal nga dem. Ma ne ko billaay doom.
Mais loolu ñëpp a ko kaas.
Waaw, ma ne ko yal na la yàlla defal jàmm.
Ñëpp a kaas loolu.
Waaw, waaye man maa bëgg, man xam nga man fi may gis ne li tax ma jeex dama dul stressé.
Mais Mais doguma la, du la naqari saa yooyu anniversaire. Xam nga saa yooyu anniversaire, diggante dugg buntu Sorano ak biir Sorano, nga gis nit yi taxaw ci biti, nga dugg ci biir, ñu ne la fees na, ñi nekk ci biti amuñu place. Loolu tam du la naqari?
Bu mujj bii loolu moo ma dal, 5 jours la anniversaire bi des, billet yëpp jeex.
Jeex.
Waaye nag nekk nga am nga conscience tranquille. Boo tëddee nelaw ñëw woy woy yu neex, waaye topp nit ñi ku ne nga waay waay yàlla na nga gudd fan, ñëwal Sorano, ay waay Grand Théâtre, ndax la lay tiim rek tiital sa fit bi doo wëy.
Dëgg la de.
Foo togg sa kër di maquillage ak naan fees na.
Pourtant Et pourtant Différence bi bëriwul defe naa.
dugg nañ. Waaw.
Différence bi bëriwul de.
Dugg nañ.
Xëy na dafa mel ni lu yaatu rek. Mais Ay centaine,
1500 la.
Grand Théâtre
je sais pas, je donne ma langue au
Bee may 1800.
Grand Théâtre
Bee 1800 la. Bee mooy
Yaa ngi jëm Grand Théâtre naan yee.
Non, Sorano 1200 la.
Waaw, 1200 en fait dañuy dindi toujours 200 places.
Bon,
300 places pour le personnel.
Defaat ko pour keneen. Waaw gars yi, waaye booba daal doom. Bàyyi waale ma Sorano.
Mais kon ba 2019 bi Sorano ngay delluwaat, doo ñu yóbbu Grand Théâtre.
2020, xam nga man par 2 ans laay def.
Waaw.
Waaye xam nga Sénégal dañ lay jëndale façon yaa biir borom biir bu nganda nganda te duñ la ko guble. Bàyyi ba yëf ya ñu ne la ndey demal Grand Théâtre, nga taawi dem Grand Théâtre.
Dañ lay gunge ba ci buntu bi la ñuy
Ci buntu bi la ñëpp ba max la nga ne nërëm daanu naan yàq biisu foo ne ci laa duggut.
Moom nag mooy exemple bi nga joxe nii.
Waaw kay, jëndale fas moom biir bu ngand naan la ndey toj nga fi sa mbayaan ji bi lay boo ko yóbboo Diw la ko.
Jël suukar diw la ko. Bàyyi laak yamb yi.
Xoolal nga topp nag, jël sa téléphone anjole, jël sa téléphone rek topp.
Yaay.
Ah.
Xam nga dañ naan
Di mag yow naan allo, fees na, fees na jooju laa Ah.
Xoolal ma buntu bi. Ak xoolal ma buntu bi.
Xoolal ma buntu bi, nit ñaa nga fa. Sorano balaa 8 heures.
Yaay.
8 heures njole, 8 heures dina fekk Sorano fees dell ba nit ñi duñ amati fu ñu toog, bi yi jeex nga jaay say billet. Waaye yow def anniversaire, sa billet yëpp nga maye ko ndax bëgg nit ñi dugg.
Te woo Njaga.
Waaw, te woo Njaga.
Teg ci woo waale Njaga.
Woo waale Njaga, Alaaji Njaga Ndur sama xarit bi.
Boo ci boo ci duggee di nga woo waa Mbàkke.
Yooyu yëpp nga
Bu dee ku mel ni man dama naan wool ma waa Mbàkke.
Def juróom-ñaari
Nanu def Njaga Njaay mu ñëw nan ma dimbali.
Waaw.
Touba sama kër maam gaawaan. Nanu ñëw nan ma dimbali.
Nga gis ci ñoo xam ne da lay leer ne bis bi taxul leen a ñëw, ñoom dañ leen a indi rek ñu ñëw.
Pour vérifier.
Pour non, pour rek sonn rek bëgg a toog. Da nga ciy gis koo xam ne nii dafay toog dañ ne xujj, xamul sax lu koy indi ci léegi nag mu dugg, waaye am sa 1300 yoo xam ne ñëpp yaa leen indi. Sama xarit yi jógee États-Unis ñëw ci guddi gi, jógee France ñëw ci guddi gi, madame Mbacke jógee Maroc ñëw, ah ñëpp nga di leen xool.
Yaay, dama lay wax la xale ba wax.
Waaw.
Damaa dajeeg benn xale bu am fayda.
Waaw.
May wax ak moom, mu ne ma njole balaa maa kenn a tuuri.
Waaw.
Fekk ma ca mbalit ma ma toog. Waaye li nga dafay ful la. Benn waay ju neex la.
Waaw, neen balaa ko kenn
Lu ma wax mu ne ma lool.
Wax na dëgg de.
Waaw.
Balaa ñu maa tuuri.
Waaw.
Maa ngi ca mbalit mi toog.
Dëgg la, man itam balaa ma kenn di yóbbu Grand Théâtre fekk na maa nga Sorano, samay nit ñëw, samay xarit ñëw, ñi may wëy ñëw toog fees ko del, macha Allah. Ñuy toog ci escalier nga xam ne yow Sorano ngi fees del te koo ci xool xam nga ko, waaye tëgg guddi xamoo ca 30 personnes.
Dëgg la de.
Ñëpp dañ leen a buub rek katar pala indi jour.
Te yàq taxu jóg.
Maa lànk nag, maa lànk moo ko def.
En tout cas lii mooy wane ni ñoom ay nit rek la ñu ah, muy Adjaratou Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Waxtaan bi li ci des nag dinañu ko jagleel Ndiolé qui a fait mu def retouram ak single bu bees boo xamante ni su ma juumul album lay annoncé. Mais Adjaratou Ndeye Diouf nag mu Serigne Fallou, bëgg nañu nga dem Grand Théâtre.
Boo jógee Grand Théâtre nag woote ci stade yi. Xam nga yooyu dafa amoon fii Sénégal te amatul. Woote stade.
Non, ñun dara jomb ñu xoolal jigéen ñi dara jomb
Léopold Sédar Senghor nag Ndiolé.
Bu jotee yomb,
ñu.
Ah
bu jotee yomb.
Xoolal, bàyyi rek ba mu jot.
Wala ñoo génn tuuti fekk ñu ca mbalit ma ñu toog.
Waaw kay, mën nañ ko yóbbu sax fa ñu tabax ca Pikine.
Waaw, Arena xaw ma.
Arena sax mën nañ faa dem ba dem fa.
Mais Ndiolé dem leen Arena bo.
Mais loolu nag promoteur koy def.
Waaw.
Promoteur yi jël par exemple ay cinq wala six artistes yu mag.
Ah. Waaw.
Yóbbu leen stade.
Yóbbu leen stade.
Yóbbu leen stade te boobaa day fees Pape Cheikh.
Day fees.
Gis nga
Pourtant nag gis ngeen bu ngeen da ngeen waroon jékki-jékki rek Ndeye Diouf nga woote stade Léopold Sédar Senghor concert.
Ndaw 30 personnes. Ngelaw fa nar a rey nit rek, ndax man damay ragal sax sama waa Maabo, ndax dinaa woote Maabo ga ma dëkk, woote biir Kilaan, jaamal ñëpp, ñëpp ñëw.
Yaay, wooteel fu ne.
Waa jaamal.
Te du fees.
Yaay, xanaa xamoo bés dafa metti.
Waaw.
Wooteel fu ne.
Ma woote fu ne.
Man sama première Sorano bi rek damay stressé woon.
Ah non, mais c'était magnifique.
Ah, c'est bon.
Loolu moom dootoo ko defati.
Mais nag lan?
Loolu moom dootoo ko defati.
Waaye Pape Cheikh, damay stressé. Wóor na Yàlla li tax Ndeye Diouf wax dama ko def.
Ah.
Damay mag yow ba ci yàgg ne sama rakk bi dama la yéen du ba xam. Sama rakk bi ñëw na ba ci côté Brioche Dorée bi ñu ngi rang, man ma ne ko maquillé waat ma.
Waaw, dëgg la.
Xam nga billaay wax na dëgg, stress la.
Da stress bu dul jeex.
Parce que artiste bu ci nekk boo sañoon rek booy tëgg di nga am nit ñu la wuy si.
Ñëpp ñëw wuy si la.
Mais bu xawee am manqué nit rek di nga xaw a
Waaw.
Daf lay stressé.
Man day damay dal ma.
Parce que doole jën ndox.
Waaw, waaye booy tëgg jàkkaarloo sa public mu fees, ku ne naan Ndiolé di def nii.
Waaw.
Sa xol day sedd, da ngay woy ba woy loo xam ne sax yow répété woo ko.
Te mu leer la ne ñëpp nekk yëpp yaa leen indi. Dëgg la.
Lu sa yoon newut da nga ciy dugg. Léegi nag yaay, bala ñu ñëw tuuri nañ toog ca mbalit ma bi xaar.
Toog ca mbalit ma te kaay ma waxal la leen Grand Théâtre googu nag dara paasewul.
Déedéet.
Dina ñëwi, waaye xam nga lu bon yàkkamti. Dégg riir, dégg mbaboorum Grand Théâtre rek daal di ne maa nga Grand Théâtre, am coono, say bokk sonn, nga sonn, stressé, amee problème, te loolu dara jaru ko. Te public nag boo leen di wëyal, li ci neex mooy ngay jàkkaarloog say nit, mu leer la ne ñii yaa leen
Xam nga leen.
Say nit lañu te ñoom ñëpp ñëw nañu, sa public bu bopp.
yëkkati, say nit yi bopp lañ comme sama guddi gi passé.
Waaw.
Jëf Sankara jóge France ñëw ngir guddi gi, maam Kumba Siñaan, sama madame Mbacke moo xam ne doomu Serigne Fallou koy denc, jóge ba Maroc ñëw wuy si ma, sama doom ji ca Amérique Yacine ñëw ngir guddi gi, mu nga jàkkaarloog ñoom di leen wëy, ñu xam ne yaa leen indi. Waaye yow di wëy ay nit ko ña ngay wëy xamoo ci kenn, dañ leen a buub rek indi. Wax dëgg Yàlla de defaguma ko de, waajaguma ko de. Caterpillar daal.
Caterpillar.
Waajaguma caterpillar, waaw.
Ndeye Diouf mu ngi jëm stade Léopold Sédar Senghor, xam naa fan
C'est une grande artiste.
Ndiolé
Ay yaay bañal.
Nee na ngelaw, kon ngelaw dina rey waa Maabo yi.
Nga la way rey sama waa dëkk ndax dañoo bëri jom. Saalum Saalum dafa bëri jom, maa boog ñëpp ko rek ngay gis ku ne nag kër Alaaji Mor Awa, kër Baaboog Segreeg Wanaar, suñu dëkk yooyu yëpp dana ñëw sécurité. Bëgguñ gàcce, dañoo ragal gàcce. Te as ndaw xam naa juróomi oto lay jël ñëw feesal ki fa ndax day bañ jëwelam bi dee, ndax gàcce ñun buñ rusee rek dee, buñ rusee dee, Saalum Saalum bu rusee dee.
Léegi dama bëgg nga fekkee waxtaan bi ñu bëgg a séq ak sa doom ji di Ndiolé. Ndiolé mu Sénégal laa ko tuddee. Ndiolé nag lu tax mu saf nit ñi, naturel bi ci moom yokkul wàññiwul, teint naturel bi, loolu rek tax na ba jigéen ñu bëri def ko exemple, def ko référence. Mu ci góorgóorlu bu baax, mu génne nag vidéo bu bees, dinañu ko wone, daf ñu koy woyal fële bu ca kanamee. Mais balaa ñuy tàmbali waxtaan bi ak Ndiolé, dama bëggoon xamul dara xewul, Sophie rek mooy waaj a togg. Tey nag laa bëgg Ndiolé corriger la ci taasu yi ngay taasu, nga ni du yóbbu du furi, kenn du ko ñambaas, garanti.
Garanti la, du lakk du way te du fuur.
Eh waay.
Déggal ko loolu nga wax. Daf may fàttali. Dama bi ma nekkee xale da ànd ak sama yaay. Am benn mère bu ma dëkkaloon. Sama yaay lu yëpp benn mère. Su ma fekkee mère bi toog, ma ne ko: "Yaa Sooda Mbay, sa Lagos bii nga sol sax dama ne du yëpp du fuuri,
kenn du ko ñambaas, garanti."
Xam nga booba laa nekk xale. Bu may taas damay rus. Yooyu yëpp dama koy naan yaa Sooda Mbay. Moom la ma fàttali, way boobu la ma fàttali léegi léegi.
Te Ndiolé tapet la boo xam ni ah.
Maa yey.
Ma wax wala ma noppi? Tapet la boo xam ni ah.
Am Cheikh, waxal.
Moo tax gars yi dañ lay dóor rek.
Moo ma jaaxal.
Waaw, ñoom lu tax ñu lay dóor ñoom tamit?
Damaa ragal, du ma fayu ak maa.
Eh, xam ngeen lan la?
Non, xam nga lu tax.
Bàyyi leen Ndiolé mi ngeen di dóor rek.
Déedéet Pape Cheikh, bàyyi la ngay def.
Xam nga ñii dañuy yabaate aussi.
Waaye damaa jéngu Pape Cheikh.
Waa jéngul kay.
Sall laa dem Amérique.
Def entraînement. Ceeb
Waaw.
Pape Cheikh, gars yi nañ def ndànk de.
Nañ def attention.
Yii, dama dem sànni.
C'est vrai que nit ku ñàkk problème la. Nit ku ñàkk problème la. Des fois, comme je dis ci waxtaan yi, xam nga ñi xamul xamuñu, public bi xamuñu, mais ñun ñi la jegee, ñun ñi xam xam nañu. Ñàkk nga problème, am nga yar, Am nga respect ci doomu aadama.
Gaaw na maa jooy.
Waaw, da ngaa gaaw a jooy.
Si.
Waay.
Lu ma naqari damay jooy.
Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que Pape Cheikh, dëkk ba nu yaroo muy Touba, amul fitna. Ba pare sama yaay bi ma da xam nga rek nga màgg rek di ànd ak sa yaay di ko jàppale. Yaru la ci histoire, yaru la ci xeex. Ci leen la ma yaroon. Bu ma gisee moroomu taasu ko tamit taxaw, foog ma sotle ko.
Góorgóorlu.
Waaw, muy dem mooy comme ni ma nekkee xale, damay jékki-jékki rek yuuxu, ñu naan moo meer bu ànd ak xale bi nag yow ñëpp faral sama yaay, parce que daaw ma bëgg kenn gañe ko ci loolu.
Ci kan la?
Booba temps tubaarkàlla ñoom abi ngan ami tëggéey, ah yaayu mboose ndey ma taan kii.
Moom ñoom Astu Mbay ak
Ñoom Astu Mbay, waaw.
Mag ñaa xale yi xam ñooñu.
Tubaarkàlla. Ñoom ndeya Safal sama ndey ji.
Ndeya Safal, Wallaay, wallaay.
Tubaarkàlla. Taasukat yooyu, Ajara Mbay, nday Maguette Samb, tubaarkàlla, man ñooñu damay roy ci ñoom.
Ci ñoom nga gimmee en fait.
Si. Sama yaay ma jàngal li may def. Waaye Ajara nday Maguette, fu ma ko dégloo damay taasu. Parce que tubaarkàlla maire yooyu foog nga invité taasukat yooyu.
Non, dinaa ko def.
Ñu ñëw.
Soirée spéciale taasu.
Soirée boo xam ne da nga leen di bàyyi rek ñu tagal. Ñëw toog fees fii del di nga dégg keroog lu garaaw, Pape Cheikh, ndax maire yooyu dañoo mën a taasu pire.
Dëgg la de.
Waaye nag xam nga bu yaruma ci pànk ak histoire. Te histoire amul benn njëriñ. Musuma gis ko histoire ba nu décoré la.
Déedéet, déedéet.
Musuma gis ko histoire ba ne moo dóor kii gañe na.
Dëgg la de.
Kon amul njëriñ. Man sama xeex yëpp ñëpp xam nañ ko. Njole bëgg na oto. Bëgg na sañse bu rafet. Bëgg na kër yu baax yi. Ah, bëgg naa sañse, parfum yi am classe yi. Man daal loolu mooy sama xeex. Fu ma dégg xeex nag wala fu ma toog xeex nar faa matal sama tuñu bi. Li daal laa def, barke sëñ Bamba, billaahi, ay del toog di tontanteeg yooyu yëpp du ma ca fekk. Man daal fu ma xoolee xam ne circulation baa ngi, dama naan sax ki ma àndal yóbbu ma.
Non, jaru ko.
Waaw, dama naan ko yóbbu ma. Képp ku ma àndal dama naan la bu coow naree am yow diri ma ne ma kaay ma wax la, dugal ma ci sama oto nee ma taalal demal. Parce que amul benn sens. Amul jàmm moo nekk ci jàmm ak salaam. Jàmm lépp lépp fi la bu ma amutoon jàmm tey plateau bi du mën a xumb.
Waaw, waxtaan bi du xumbee nii, dëgg la.
Waaye ñi ngi kaf, ñi ngi ree. Te yàlla na yàlla yokk.
Et puis bu jàmm dul woon am, du ma am fitu laa ko tuddee di la tooñ.
Kon jeex.
Ah, di la tooñ, c'est-à-dire Ndiolé par exemple fu ma ko romb ne ko ana Ngoone Njaay.
Waaw.
Mu nettali ma ba mu téyee xeer bi di xaar Ngoone Njaay géwél di entraînement.
Waaw, dañ maa fekk may Ba Damaa dajee kii mbenn jaata.
Fekk coow li bëri. Waaw.
Sol blouson, mu ne ma Ndiolé la wax, ma ne ko pour nga bëgg nga nettali ko ki ma doon waxal démb.
Leen day entraînement.
Entraînement. Benn naa ma la, ma ne ko woo ko léegi rek nga ne ko Ndiolé romb naa ko muy entraîné pour ñu bàyyi ma xel. Mbenn jaata ne dootul dégg loolu.
Te loolu xoola bu ko Ngoone Njaay géwél déggee day ree ba dee. Donc comme quoi jàmm dafa am solo. Sala Biége Njaay tamit ñu déggoon, Sala Biége tamit ñu déggoon sa diggante ak moom, muy sa càmmin.
Muy nijaayam.
Muy sa càmmin di sa nijaay. Sa nijaay la. Te Sala dafa ñàkk problème nag. Yàlla bëgg dëgg. Non, seytaane baaxu la.
Day ruube rek.
Waay, yàlla nañ ci yàlla musal en fait, yàlla nañ ci yàlla musal. Yenn saa yi ay affaire am ci ay diggante yu amul benn sens. Après ñun fans yi ak ñun public bi ñoo ciy sonn en fait.
Ouais, mais loolu tamit Pape Cheikh, je pense que ne quand même Ndiolé moom il faut que ñu féliciter ko parce que.
Ci benn côté tamit li ma sama jëkkër di wax, nee na ma bul toogati ne damaa ragal. Parce que gars yi foofu dañ lay engagé tamit.
Non, mais as gor itam day ragal, da nga dib gor.
Waaw, xam mais Xam nga man fu ma ko jëlee, dama ne as gor day ragal.
As gor day ragal.
Mais am na ñu Mais am na ñu dul comprendre ne as gor day ragal.
Parce que noonu lañ la yare.
Danaa nan ko napp rek tàppet la.
Ragal la gën, ragal la gën.
Une, deux, trois, da ngay gis sax ku la woo, waaye yow diw yaa ma def, ma ne la baal ma.
Waaw.
Du ragal pour jàkkaarloog yow defanteeg yow. As gor ay ragal. Musuma gis ko am fit ba ne tey lañ koy décorer, mu toj na la mu xeex moom la ñuy décorer tey.
Ba pare sax guerre mondiale biñ guerree ba sonn dañoo toog waxtaan.
Ah, mais ñoo yey.
Dëgg la.
Ñoo yey.
Ñett ànd, ñetti tàppet ànd nañu, ñetti tàppet di xoolante ba mu yàgg, kenn ki ne ko sa ba di xonq na de. Tàppet bu mag bi ne ko xonq na de waaye yaa ma man. Ki ci des ne ko bu ma la ma ne duma la dóor de. Waaw, ku ci gën a tàppet, ma ne ko ñii nag ñooy man mii njaago ba dóoroon ba man benn sa yaay ji benn yoon la ma sa xeex. Njaago laa xeexal ca Kaolack, mu dóor ma jàpp sama lex yi ci robinet mbedd ya, dóor ma ba man njaago ci boppam du ma ko tooñ, séqu maa ngoon dara jàmm.
Yaa yey.
Ak way ko.
Ak woy ko rek wax ko lu baax.
Yaa yey.
Faatu Njaago dóor ma dóor yi mañ sa tend joor, te man benn yoon boobu laa ma sa xeex sama dund. Fi mu ne boo ma ne ndey noo tudd, ma ne baal ma, damaa xeexatu xeex boo ma nee métti na.
Suñ la mënee métti na ndax xàcc di dóor ci boppam.
Dafa métti.
Lekk ko gën a yomb.
Dafa métti yaa
En tout cas yàlla na jàmm rek di am ci diggante yi, surtout ñu mel ni yéen nga xam ni Sénégal ngeen fi nekkal. Yenn saa yi nga dégg ay polémique yoo xamante ni dafay metti bopp, ñu ne diw ak diw, diw ak diw, ay polémique yoo xam ne ni amaana sax yéen ci seen jëmmi bopp du ngeen yëg, mais ñun fans yi, ñun public bi, yenn saa yi ñuy xam ba nga xam ni dañ leen di perturber sax yéen.
Waaw, di
Dañ leen di sax perturber.
Mais man nag man maay artiste boo xam ne man problème moom xajul ci sama bopp daal. Man bugguma problème daal. Man bugguma problème. Man damaa mën a rafetal ba mu jigi sax. Ñu bari bu ma jugee fii ni plateau bi dañ may woo, li nga wax bul waxee noonu, dañ lay yeb. Ma leen non non.
Ah, dañuy xam rek.
Bàyyi leen loolu.
Xam rek.
Bàyyi leen loolu. Ay dañ lay yeb ak boo waxee li nangam.
Te duñ la xeexle.
Dëgg la de.
Waaw, amul problème.
Dëgg la de.
Duñ la xeex.
Diw la lem rek, diw la suukar, bàyyi la ak yamb yi.
Te bala ñu naa tuuri fekk la ca mbalit ma nga Dinaa wax.
Dëgg la de.
Loolu la de, ñëpp a koy jël.
Allez. Dëgg la de.
Tuuri fekk la ca Jël naa ko tey.
Fekk ma ci mbalit ma ma toog.
Yaay jëlal boobu, man de loolu laa xewal, bala nga maa tuuri fekk ma ca mbalit ma ma toog. Saa de jëlal bi nga doon wax, dama la daggoon. Waaw, jëlal loolu.
Allez, Aïcha.
Ma jóg yëpp heure baa ngi dem. Après dinañ dégg.
Après nga woo ma. Amul benn problème.
Iñaan dafa tardé, ñàkk ci ñaan dafa yeewu jafa jar. Iñaan dafa tardé. Iñaan dafa tardé, ñàkk ci ñaan dafa yeewu jafa jar. Iñaan dafa tardé. Iñaan dafa tardé, ñàkk ci ñaan dafa yeewu jafa jar. Iñaan dafa tardé. Iñaan dafa tardé, ñàkk ci ñaan dafa yeewu jafa jar. Iñaan dafa tardé. Xarit laa la tegoon doom sey dara du ko dindi. Say bu ma waxee ak yow nga def ko ay audio. Xarit laa la tegoon doom sey dara du ko dindi. Say bu ma waxee ak yow nga def ko ay audio. Abdou Diouf bëgg na amital. Say boo ma woowee téléphone ut def woo iri ñuy waxtaan ba firi. Bëggoon naa ñu am xaritoo bu mel ni lem. Baatu ginnaaw kenn mënu koo bañ ci duniyaa. Wax ci biiri wax góorgóorlu moo koy indi. Pax ma noon yàgga son bi la seetu ñoo ca mujjee dugg. Estati nga fii Snapchat nga xool cey noon bu làqatu baaxul. Mariba yaayu janji Seynabu Dukure yaayam kii laa bëgg ndax day def lu baax. Coro góor gi siis yaayu Xadija xaaraani taw te fa dem tool taw te faa ko gën. Garab ak picc law be du ko gor, yàlla def na ko. Kàttu miskit kañ yey deset teg kàttu miskit. Duku duku dang dang ne ga bax la wu dina faj ngañe waga jaane dina faj pande wasi na ko ndar tooge ju ko daan na bala ngaa ruy di kebe meer li la yàlla dogal. Jara la jara jara la Adja Mari Samba mooy sa yaay Rani jara yaayu Rachida madame Moutiru mati jara kuma maane jóg ñii réew na ko ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee xarit du la jar. Ñii réew na ko ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee koo ko xamal. Ñii réew na ko ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee sutura dafa jeex. Ñii réew na ko ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee li nga ko xamal. Ñii réew na ko ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee way yàkkam ci gaa audio ba joxe ko ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee maag yooy wax a yàq réew mi dangay wax ak kii